على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Alxadis alxaamis xan ummil muminin ummi Abdillah Xaaishata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man ahdasa ku sos fi amrina sunu mbir mi haza mii maa loo xam ne laysa minhu déet mu cay bokk fa huwa kon moom raddun ak delloo la, daawi maxnaam mardoodun lu ñuy delloo la. Rawaahul Buxaari wa muslimun wa fi riwaayatin li muslimin man xamila ku jëf xamalan jëf laysa alayhi joj dee mi nekk ci moom amruna sunu mbir mbaa sunu ndigal fa huwa moom raddun ak delloo la, maanaam lu ñuy delloo la. Soxna Aïcha yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko dàkkintale woon Ummu Abdillah. Abdullahi moomee mooy doomi Zubayr ak Asmaaw bi nga xamee ne moom soxna Aysa ñoo bokk benn baay. Soxna Aysa moo ne yonente bi dane woon sunu diine ji ku ci sos lu ci bokkut deesu ko nangu. Diine ji daal moom bàyyi ko ci Yàlla jaar ci yonante bi, yonante bi jot li rek, waaye ku ci sos lu ci bokkut deesu ko nangu ak loo rafet rafet yéene ak loo rafet rafet pas-pas. Net li boobu bu ñëwee noonu Buxaari ak Muslim dañ caa tase. Am net li Muslim bu ne man xamila xamalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, waaye maxnaa mi benn la. Ñu dégg ci addis bi ne ab jullit moom mbiram yépp da koy delloo ci Yàlla ak ci yonante bi, muy mbiri diineem muy mbiri addunaam lépp rek da koy yeewu ci li yonante bi indi, fexe ba bañ koo génn ci genn wet. Alxadiisu assaadisu